Président de la République bu nekkee depuis 7 at mu ngi tabax, di defar, defar ay yoon, defar ay hôpitaux, di dimbale ay église ak i mosquée ñu leen defar. Ña ko deful ñoom mën nañu ñàkk inauguré, mais moom mi ko def daf koy inauguré. Pourquoi du ko inauguré? Moo ko def. Ña deful dara du ñu inauguré dara. Mos ngeen gis président de la République muy France, Amérique, Angleterre, Australie wala Sénégal gii nga liggéey sa liggéey ba pare pour réew mi, parce que dañu la taboon, wóolu la, jox la mbir mi, nga defar ba pare ñu ne doo ko inauguré parce que am na ku nekk sa gannaaw di wut. Defagul dara, tabaxagul dara, mënagul dara, mu ne na nga yem ak moom. Yow ma tabax, dama nga inauguré. Moom bés bu mu tabaxee mu inauguré. Comme tabaxagul dara nag du inauguré dara.